Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñu topp seen jotaay bi di tafsir al Quran al Karim, ñu ngi ñëwaat ak yéen di yeggali suratu Naba, muy amma yatasaaluun. Ñu ngi taxawoon ci aaya 30, war a tàmbalee aaya 31, mooy 31. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Yàlla subhanahu wa taala li jiitu woon mu leeral ci ay faram-fàcce la aju woon ca saar ba, tey jii mu war a ñëw wax ci li nga xamante ne mooy ñi ragal Yàlla. Kon alquran dañ la koy waxee saa yu waxee ñi nga xamante ne ñoo nekk ci naka sudul noonu, weddikat yeeg bokkaalekat yeeg yéefar yi ak tooñkat yi, day ñëw tamit wax ci li nga xamante mooy safaan wi, te mooy ñi ragal borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Borom bi mu ne inna lil muttaqina mafazan, ñi nga xamante ne nag ñoo ragal Yàlla, ñoom ñeel na leen lan ak li nga xamante ne mooy ak ngañe. Dinañ am ëllëg ak ndam ak ngañaay koo xamante ni gu màgg la, te mooy lan? Mooy Yàlla fay leen ajjana. Moo tax Yàlla mu ni woon fa man zuhziha anin naar wa udxila al jannata faqad faaz. Gis nga faaza boobu mooy mafazan bi, faqad faaz. Képp ku Yàlla soril safara tabbal la ajjana, kooku mooy ki nga xamante ne mooy ki am ngañ. Kon ki am ngañ nekkul kenn lu dul ki dee am ngërëmal Yàlla ak yërmandeem, Yàlla tabbal ko àjjana. Inna lil muttaqina mafazan, ñooñu nag nga xamante ne ëllëg ñooy am ngërëmal Yàlla, am ngañ gu kawe ga mooy am ngërëmal Yàlla, waaye gis borom bi mooy ñi nga xamante ne ñooñu ragal Yàlla. Moo tax inna akramakum inda Allahi atqaakum la Yàlla wax. Ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki ragal Yàlla. Kon loolu mooy miyaar, balance bi ñuy peesee tey pour xam nit ku baax wala ku baaxul, mooy ku ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy nekk ci li Yàlla bëgg, bàyyi lim tere. La ci ëpp solo ci ndigal yi mooy tawxiid, la ci ëpp solo ci safaan bi mooy li nga xamante mooy bokkaale, sunna yonent bi alayhi salaam, waaye bàyyi li nga xamante mooy bidaa. Kon ñi ragal Yàlla mooy ñii nga xamante ne ëllëg ñooy am li nga xamante ne mooy ak ngañaa te mooy ajjana. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Bokk na ci leen Yàlla defal ci xéewal yooyu mooy xadaiqa wa a'naba, ay tool. Waaw, ay tool yoo xamante ni yu macha allah lépp a fa nekk ci ay façon li nga xamante ni mooy ay fruits ak lépp luñ soxla ci ay meññit. Waaye nag mu ni wa a'naban, mu daat koy jagalee nag li nga xamante ni mooy ay anaab. Lu tax? Parce que teranga gi nga xamante ni moom leen Yàlla defal leen ay façon li nga xamante ni mooy raisin, loo xamante ni mësuñu koo xam ci àdduna, Yàlla def leen ñu ciy nekk loo xam ne dañuy xéewalu, xéewal goo xam ne dañuy gën a am envie gi xéewalu, parce que àjjana amul coono, amul tayal, amul sonn, amul dara, amul feebar. Kon xadaiqa wa anaban. Waaye bokk na ci leen Yàlla di defal mooy wakawaa'iba atraban, ay njegemaar, mooy ay jànq yoo xamante ni yu macha allah, lam yatmithunna insun qablahum wala jaan. Waaw, kenn mësu leen a jege, du jinne du nit. Waaw, ay njegemaar, ay jànq yoo xamante ni atraban, dañuy nekk ñoo xamante ni ci même âge la ñuy doon. Atrab dañuy nekk ci même âge, ci tolloo li nga xamante ni mooy ay âge. Waaw, moo tax yenn borom xam ni âge bi nga xamante nit ki ci lay gën a nekkee ndaw mooy diggante 33 ans jëm 30 33 ans nga nekk, moo xam âge boo xamante nit ki lay nekk gën a nekkee ci li nga xamante mooy ndaw. Kon Yàlla daf leen di defal ay njegamaar, ay jànq yoo xamante ne ñooy toll ay maas, ñu nekk seeni soxna foofu ci àjjana. Loolu lépp ngir Yàlla defal ay xéewal, ñuy xéewal di bànneexu. Waaye bokk na ci loolu wa ka'san dihaaqa, defal leen ay naanukaay, kaas yoo xam yu fees dell la. Lu muy fees mooy sàngaray àjjana, parce que sàngaray àjjana bokkut ak sàngara si ñuy naan fii. Waaw, parce que bële da nga koy naan te doo màndi, mu nekk lu neex, mooy raxiqul maxtuum la Yàlla waxoon ladatan lisharibin. Waaw, kon loolu dañ ko fay am. Wa ka'san dihaaqan laa yasma'una fiha laghwan wala kiddaaba. Foofu ci àjjana duñ fa dégg li nga xamante ne mooy waxi mbóosóor, duñ fa dégg tamit mooy wax joo xamante amul njariñ, duñ ko fa dégg. Te doomu aadama li mu bëgg mooy chaque jour mu nekk ci nooflaay, loolu àjjana la am. Doo fa dégg lenn la naqari, wax ju amul njariñ doo ko fa dégg, parce que këru dëgg la. Waaye duñ fa dégg tam wax joo xamante ne ay fen la wala naka sudul noonu la, parce que borom bi moo leen di defal tawfiix googu ba loolu du mën a bàyyi ko ci ñoom.
Kon wax dëgg Yàlla lañ waxoon rek, maa la aynun ra'at wala udnun sami'at wala xatara ala qalbil bashar. La fa nekk àjjana xel mënu koo xelmati, mësu koo xelmati, mënu koo xelmati sax ba xam ko. Niki noonu bët mënu koo am, xel mënu ko imaginer ba gis ko, bët tamit niki noonu. Waaye nopp tamit mënta fexe fexe ba dégg lu ni mel wala ba gis lu ni mel moom bët. Laa yasmauna fiha laghwan wala kidhaban. Waaw, mooy comme ni Yàlla wax ne laa yasmauna fiha laghwan wala ta'thima ci beneen aaya mu ne illa qiilan salaaman salaaman. Lañ fay dégg rek mooy jàmm, jàmm rek. Te doomu aadama jàmm rek la bëgg, bakkan jàmm rek la bëgg ak lu neex. Loolu lépp nag àjjana la. Waaw, Yàlla nag subhaanahu wa taala moo leen jox li nga xamante ni mooy ngëneel gi ci mbaaxam ak teraangaam ak ci rafetam, moom borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ni jazaan min rabbika ataan xisaaba. Xoola boo xoolee ci li weesu woon bi ñu wax ak waa safar, dafa ni jazaan wifaqa, la ñu def dafa dëppoog seeni jëf, Yàlla fay leen ko ci maando. Waaye lii nii Yàlla moo ñu ko defal ci ngëneelam. Moo tax mu ni jazaan min rabbika ataan xisaaba. Ataan ak mayeef la goo xamante dafa bàyyi ko ci borom bi, moom moo ko regleel boppam, gis ne ñii nii ñu jara yërëm lañ, ñu jara am njëggal lañ, mu defal leen li nga xamante ne mooy njëggalam. Waaw, ndax moo leen defal tawfiq ba dëppal leen ak jëf ju baax. Loolu bu kenn fàtte fii ci àdduna, moom ku fi def lu baax Yàlla moo leen defal tawfiq. Kon dëppale goo gi mu leen dëppalee bañ def tawfiq fii ci àdduna, te loolu jiitu woon na sax ci li gën a xóot laataa mu leen a bind ni ñii nit àjjana lañ, waaye dëppale leen ñuy jëf lu baax ëllëg ñu mën a am li nga xam mooy ngërëmam. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci nga xam day jëflanteeg ñoom ci njëkk ak teraanga, bañ ñoo boole ñi nga xam day jëflanteeg ñoom ci maandu, parce que kuñ jëflanteeg ci maandu nga alko. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax loolu ñu war ko sante Yàlla. Moo tax ëllëg bu ñu demee ba dugg àjjana tamit, comme ni ko Yàlla waxee, alhamdulillahi alladi hadana la ñuy wax, li hada wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana Allah. Waaw, sant Yàlla mi nga xamante bu dul woon ak moom duñ am lii nga xamante mu àjjana ji. Kon nag loolu dafa bàyyi ko ci seen boroom, mu nekk ak mayel gu leen Yàlla defal ak ngëneel. Kooku nag mooy kan? Mooy rabbi samawati wal ard wa ma baynahuma, mooy boroom asamaan ak suuf li nekk ci biir, nekk ci diggante bi. Arrahmaani mooy ki nga xam mooy aj yërmande gi. Moo tax ëllëg bis boobu laa yamlikuuna minhu xitaaba. Waaw, amul kenn ku fay am parole, kenn du fa am parole lu dul ko Yàlla jox. Laa yamlikuuna minhu xitaaba. Gis nga, kon borom bi subhaanahu wa taala leeral na ni li nga xamante ni mooy ëllëg kenn du fa am parole. Ndax lu tax? Parce que bis la boo xamante ni Yàlla mu ne yawma yaqumu ruux wal malaikatu saffan. Bu fekkee ni malaaka yi nga xamante ni ñoom wax dëgg Yàlla daf leen a mooñ ci lu baax, duñ mooy Yàlla, la yaasuuna Allaha ma amaruhum wa yafaluuna ma yumarun. Kon wax dëgg Yàlla keneen ku dul ñoom du fa am kàddu, lu dul ci ñaari condition Yàlla wax fi. Déglu mu ni yawma, bis ba nga xamante ni yaqumu ruuxu, Jibril dina taxaw, wal malaikatu ak malaaka yi, saffan def ay sappe. Laa ilaha illallah. Jibril mi gën a tedd ci malaaka yi, xamante ne moo nekkoon diggante nga xamante mooy Yàlla ak ay mbindeefam, mooy yonent yi, intermédiaire bi doon joxe waxyu. Yeneen malaaka yi yépp tamit taxaw def benn sappe di toroxlul borom bi subhanahu wa taala. Laa ilaha illallah. Parce que bis la boo xamante ni Yàlla, comme ni ko yonent waxee, mer na mer goo xamante ni mësu ko mer mu bindee asamaan ak suuf ba tey. Dina régler jaam yi ñu nekkoon fii ci kaw suuf di woote woo diine, di nax nit ñi, di lekk seeni xaalis, di leen liggéeyloo te duñ leen wax Yàlla nee na, yonent bi nee na. Ñoom ñëpp dinañ fudd seen digg bis boobu. Bis la boo xamante ni bis bu raglu la, bis bu yéeme la. Depuis ba Yàlla bindee maam Aadama alayhi salaam ba àdduna di tukki, kenn ku nekk dinañ la régler ba nga jàpp ni Yàlla yow dong la bind, di la laaj ngay tontu A ba Z. Kon bis la bu yéeme. Moo tax malaaka yi dañuy taxaw toroxlul Yàlla, tiit. Waaw, parce que bis la boo xam ñëppay tiit. Waaw, yawma yaqumu ruux wal malaikatu saffan laa yatakallamun, amul kenn ku fay wax, ñoom malaaka yi kenn du wax, Jibril ak ñëpp, illa, gis nga ñaari condition, illa man adina lahu Rahman, lu dul ki Yàlla jox ndigal. Te buy wax tamit wa qaala sawaaban, li muy wax mooy yiw. Allahu almustaan. Nga dégg tey nit toog ni ëllëg yawmal qiyaam dafay romb Yàlla ko yonentam dem ci diw. Wallahi daa xamul lan mooy Yàlla ko yonentam, xamul bis boobu sax, bis bi nga xam ñëpp dañuy rafle, kenn ku nekk na la sa yaay juree woon ngay mel, tiit ba doo tal sa bopp. Bis boo xamante ni yawma yaj'alu wildaana shiiba, xale yi dañuy bejjaaw. Waaw, xale yu ndaw yi dañuy tiit ba bejjaaw. Yow nga taxaw naan da ngay bàyyi foofu Yàlla, bàyyi yonent bi dem ci diw. Allahu mustaan. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, réer Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon bis boobu malaaka yi seen bopp laa wax dañuy tiit taxaw di toroxlul Yàlla, waaye kenn du ci wax lu dul illaa ci ñaari condition. Bis boobu kenn du wax Lu dul ku Yàlla jox ndigal. Illa man adina lahu Rahman wa qaala sawaaban, te buy wax tamit la muy wax mooy yiw lay wax. Waaw, wa qaala sawaaba. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Kon ku taxaw di wax ay wax yoo xam waxu kasaw kasaw la, ay wax yoo xamante ni kenn xamul maam lan moo ko waral, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yawma yaqumu ruux wal malaikatu, mu nekk lu jar a bàyyi xel. Ku ko bàyyi xel wallahi di nga jaamu Yàlla, xam ni caaxaan yii wax yépp dara amu ci. Moo tax Yàlla waxoon yawma ya'ti laa takallamu nafsun illa bi idni, amul kenn kuy wax lu dul ku Yàlla jox ndigal. Kon bis boobu wax dëgg Yàlla bis la boo xam ne kenn du wax. Kon ki Yàlla jox ndigal mooy ki wax, te buy wax tamit day wax yiw, lu baax lay wax. Parce que lu tax mu ni dhalika yawmul xaq, parce que bis boobu bisu dëgg la. Bis boobu wallahi bu ñëwee rek nga xam ne dëgg mooy dëgg. Ñu nekkoon fii àdduna di wax leen neex, di tambaambalu, di caaxaan, di wax ay waxu kasaw kasaw, di gëmloo nit ñoo xamante ni incarné yoo xamante ni dara amut. Yàlla defal la xéewal ngay sant keneen, di féttéerlu. Bis boobu bisu dëgg la, caaxaan amu fa. Caaxaankat yépp Yàlla na leen fudd seen digg. Waaw, moo tax mu ne dhalika yawmul xaq, bis boobu bisu dëgg la. Kon nag lii lépp nag leer na nañ, wax dëgg Yàlla ëllëg Yàlla ñun wax dëgg Yàlla amuñu lay. Yàlla yónn na yeneen bi, wax dëgg Yàlla leeral na lépp, wax dëgg Yàlla gàcce ngalaama, salawaatu rabbi wa salaam alayhi. Borom xam-xam yi doon yonent yi tamit ci xam-xam leeral nañ lépp ci jamono ji, te loolu deñ ba keroog àdduna tukki ay borom xam nekk fi di leeral. Waaye nag ku Yàlla na mu ci jub mooy ki am jub, ku Yàlla na mul ci moom jub moom du jub. Moo tax Yàlla mu ne faman shaa attaxada ila rabbihi maaban. Ginnaaw ba lii leeree, képp kum neex nag nga xool yu benn yoon bu la neex. Waaw, faman shaa attaxada ila rabbihi maaban, képp kum neex nga xool. Faman shaa kum ne ittaxada nga jàpp ila rabbi jëm sa borom maaban, mu nekk sa delluwaay. Ëllëg yawmal xiyaam nga jëf jëf goo xamante ni daf lay permettre Yàlla mën la yërëm. Kum neex nga xool la, kum neex tamit nga xool leen. Nit ku nekk wax dëgg Yàlla am nga sa bakkan, am xel. Waaye Yàlla mu ne inna andarnaakum adaban qariban. Waaw, xuppeef na leen ci mbugal moo xamante ne mu jege la, te mooy yawmal qiyaam lu jege la. Innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariban. Nit ñi dañoo jàpp lu sori la, mais lu jege la, parce que doomu aadama dee def la jege, te saa dee jeex na, yawmal qiyaam taxaw na. Kon xupp nañ leen ci mbugal goo xam gu jege la. Waaye nag yawma yanzuru al mar'u ma qaddamat yadaa, ñu ba dañoo sàggan sàggan ba nga xam bis bi nga xamante mooy bu ñëwee mooy bis bi nga xamante ne doomu aadama lépp lu mu jëfoon dina ko fekk ci kanamam mu ni fang ma qaddamat yadaa. Bis boobu nag comme Yàlla waxoon rek, waaw, yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah wal tandur nafsu ma qaddamat li gadin. Kenn ku nekk ci ñun war na bàyyi xel li muy def ngir ëllëg nañ ko fay. Moo tax Yàlla mu ne wattaqullah inna Allaha xabirun bima taamaluun. Kon taqwallah mooy lépp, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yawma yanzuru almaru ma qaddamat yada wa yaqulu alkafiru ya laytani kuntu turaban. Bu boobaa nag bis boobu yéefar li muy wax aka moo neexoon ma nekk suuf. Kon day mébét loo xamante ni wax dëgg Yàlla du fa am njariñ, parce que rëccu wees na. Kon ki bëgg am texe, bëgg am ëllëg ngërëmal Yàlla, bëgg am li nga xamante ni mooy yërmande Yàlla, bëgg a gis borom bi subhanahu wa taala, na góorgóorlu de maintenant di jaamu Yàlla, di topp Yàlla, di maytu bokkaale, maytu li nga xamante ne mooy bidaa, maytu tooñ, maytu salfaañi ak Yàlla, waaye di góorgóorlu di jaamu Yàlla. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon loolu moo doon tafsir bi. Wallahu taala a'la wa alam.